Te Sonko ak Diomaye, ñu bari nañ def attention, surtout jëm ci côté famille yi. Ci ñoom dama cee gis kilifa guy rocceeku faatu. Ñoo xamul Basiru. Basiru dina fay Sonko ba wis ko. Basiru bëggutu àggale sax nguur gi. Maa la ko wax man. Kon kuy ku koo xam ne nguur gi da ngaa am yéene Sonko àggale ko, nooy tàqalikoo ak moom? Man nañoo tàqalikoo nag, ñu du tàqalikoo amut. Ñiñ naan nguur day dofloo nit, loolu Basiru Diomaye Faye bokku ci. Jomaay nguur du ko dofloo.
Diggante kooku la nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, saa su ne da ngeen di gis ay polémique di si juddu, ndax ñu si bëri ñu ngi xaar ñoom ñaar seen diggante li nga xam ne mooy féewaloo. Ki nga xam ne mooy Mara Niass nag def na si ay révélation yu ama am solo. Salaam gars yi, ziar naa leen, dalee nag jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne. Bu dara xewee dañuy ñëw rek partager ko ak yéen. Kooku la nga xam ne mooy Mara Niass def na ay révélation yu ama am solo si diggante kooku la nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu àndandoo rek dem déglu boobu les révélations yi nga xam ne def na ko, ñu dellu si waat waxtaanee gi la vidéo.
Dama leen a bëggoon a wax tuuti ci sama bopp.
Allez-y donc, continue s'il vous plaît.
Te li ma koy def nag bariwut. Te tey dama leen a bëggoon a wax tuuti ci sama bopp, waaye sa wax ji nga fi nar a indi tax na ma nar a gas lépp suul ko.
Non mais s'il vous plaît, question la boo xamante ni dañ koy répondre nga jàll ci leneen. Est-ce que wax dëgg
Waa man bu ma bàyyee Sonko ak Diomaye, fan laay jàpp? Xanaa ma dem Maroc fekk fa ka ñuy bëgg a génne. DJ koo dajeel mu ne la damaa jàppoon Bassirou Diomaye Faye wala président Ousmane Sonko. Bassirou sax dama baal, président Bassirou Diomaye Faye wala suñu premier ministre Ousmane Sonko, dama ko jàppoon ba ko ne ko ab xaj nga. Bëgg waaw, bëggoo réew mi, bokkoo ci ñuy suuxat réew mi, bokkoo ci ñi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal développé. Gis nga ñun ndaw ñii ngeen di xeeb, ñoo mën a defar réew mi. DJ suñ boroom lim yor lépp ci ndaw ñi la ko def. Man de DJ damaa xam ne Sénégal Yàlla bëgg na ko ci loxo yii mu ko teg. Suñu émission ba yaa ngi koy fàttaliku, ma ne la mooy boroom basira gi te àttan na ko.
D'accord.
Ay waay réew mi.
Mais quand même yooyu la ñu namm ah. Sëñ dañu namm nga ñuy wax ci réew mi loo xamante ne bi dañu koy gis.
Mais Man yi ma fi def nii, am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon léegi ñu woote xalifa général ne ñëw moom dëkk bi.
D'accord, léegi yow li ma lay laaj comme question boobu nangu woo bon.
Ah ba ban non.
Li ma lay laajaat mooy: est-ce que pare nga quand même pour continuer di ñu seetal ci état, parce que yaa ñu doon seetal nag ci Sonko vraiment. Réew mi bu mosaan a jaxasoo, bu ñu dégloo sëñ Mara Niass, xel yi patriote di day dal.
Man procès bi dama cee liggéey. Nit nekk na hôpital, ñu jàpp Sonko, perfusé ko. Jigéen jooju dañ koo perfusé ci biir hôpital bi, ñu jàpp Sonko, lépp na selaw. Man cundum ma génn Sénégal. Booba dañ koo karkaral ba jox ko, jox ma ko téléphone, mi ngi ci biir lalu hôpital France gii la. Kooku xale yi buñ déedéet Espagne la. Xale yi buñ jaaree ci gaal gi moo leen di daa bokk ci ñi leen di accueillir. Ma ne ko ñi ngi doog a am ndam, mu ne ma kon tey laa tane. Man procès bi Yàlla suñ boroom moo ma ko wan. Moo tax ku naan procès nangam di sikkal ak def yëf, ñoom ñépp dañuy faatu. Barke yonent Yàlla Muhammad laa lay giñal, procès bii ku koy gàllankoor te muy dëgg ci yow, fitna ci ngay dee te da ngay faatu. Man xam naa li may wax, man am naa lu ma gis.
Da ngay gisaat ay faatu.
Gis nga ñii nga gis ñu mel ni luy contre. Dama laa waxoon na la ñooy wax ba dugal seen bopp.
Dëgg la.
Léegi dañuy wax ba faatu. Samay wax nag day mel ni lu xoromu. Waaye danañ ci yegg.
Yaa waxoon ni Sonko du tëj kenn ah vraiment, donc ñoom ñooy wax ba tëjlu seen bopp. Tey boobu nga wax dañuy wax ba faatu.
Dee dama cee gis ay dëj, dama cee gis ci ñoom ay soog te mooy dëgg.
Ci opposant yi.
Dama cee gis ñoom seeni jabar génn di weerante ba wàllum yoon am ci. Moo tax léeg-léeg ma gis kuy attaqué Sonko wala Jomaay, ma ne ko tee ngaa lijjanti sa kër gi.
Man Yàlla suñ boroom daf may wan lu ma bëgg a xam, dama koy xam. Loolu Yàllaa ma ko may de.
Ci wàllu seet, dëgg la.
Ci seet nii. Sénégal benn giskat la fi Yàlla teg ci jamono jii, muy Serigne Mara Niass, muy man mii. Li tax ma koy wax du dara, dama koy sante Yàlla mi ma ko jox. Bi mu nee Jomaay yaay président, dafa taxaw ne maay président.
Bi ngay
Bi ma xamalee na ma yaa koy yor heure bu ma ko mënatul, man mi leen wax loolu kay danañ ci yegg. Ay faatu kaso yi li gën a sedd ci ñoom, ku dem ci kaso gi da ngaa noppalu, santal Yàlla.
Bi ngay mujjee génn, da nga waxoon ay kilifa yu bëri yoo xamante ne dinañ leen di jàpp. Ci ginnaaw bi am na ay kilifa quand même yu nekk ci kaso bi vraiment. Donc bu ma cité Lat Diop, cité Farba Ngom, cité Tahirou Sarr, wax dëgg Yàlla bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi.
Am na ci koy waaj a génn sax. Bëgguma, xam nga nag, bëgguma sax di développer ci ñooñu ay mbir, ndax man réew mi ma ñor ak Sonko.
Ndax dafa desaat yeneen kilifa yu war a dem kaso?
Yu war a dee.
Waaye sëñ bi, déet waay.
Nga naan ma kaso. Sénégal lii lañ namm. Dijja, xam nga ne man damaa naroon a bàyyi yépp dem toog.
Lan la la Sénégal ay def bañ mérito sëñ Mara bàyyi seet en tant que nit koo xamante ne bii moo leen di seetal lu xew?
Dijje, na kenn ku nekk bëgg jëmmam te nga bañ a bëgg kenn. Sénégalais day wor. Gis nga Sonko mi, bu ngeen amul sens, mook Bassirou Diomaye Faye mii dana leen fi bawar réew mi, ñun ñëpp ñu sànku.
D'accord, mais am naa question.
Xam nga lu tax ma bëgg, xam nga lu tax ma wax wax boobu?
Waaw.
Dama laa bëgg a wax li tax ma bëggoon a baseet. Damaa demoon ba jàpp ne benn sénégalais wala kenn nit jëratul ngay def sax lu baax, ndax nit ñëpp dañuy war, dañoo foo. Da ngay jëflanteeg ñoom teraanga, ndake ñoom ñi ngi ci ay pexe pour rey la.
Ok.
Sénégalais yi nag xëy na am na yu bari duma ko mën a développer.
Waaw.
Waaye dama leen di tënkal na leen nañ gën a moytu.
Kon tentative d'assassinat bi jëm ci sëñ Mara, loolu dëgg la?
Loolu dafa am.
Dañ la doon bëgg a rey.
Loolu moo am, moo tax ku naan xanaa ki, mais jéggal naa ñëpp. DJ.
Bon, écoute, sëñ Mara, xam nga ki la doon bëgg a rey wala xam nga ñi la doon bëgg a rey?
Ah waaye non, man duma Duma wax lu ma xamut.
Parce que yow nee nga ku la jege, ku la jege la. Ku la jege moo la bëggoon rey nga wax.
Dëkk bi lii laa lay wax, dafa bari ay raykatu nit yu fi nekk te ñiñ koy defloo doo leen ko fooge.
Non mais écoute, sëñ bi.
Gis nga lii bu ma ko waxoon.
Dugg
Da ngay déglu ma wax la li ma lay bëgg a wax nii, bis bu ma ko waxee. Papa dana daw doom, jabar dana daw jëkkër, jëkkër dana daw jabaram. Waaye sañ naa alerte daan ne moytu leen, ku ci nekk na nga wóolu sa bopp te nga xam li ngay def te sa bopp képp doy la, nga def la sëñ Mbàkke soxna loo waxoon, nit amul lu dul jëmmam. DJ, man alerte laa man, waaye am na détails yu sew sew yoo xam ne passé naa ko, dootuma ci wax. Xam nga li ma dese ci sama àdduna lan la? Jaamu suñ borom.
Mais il faut nga leeral de.
Munu li ma fi musumaa def émission bu mel nii, li ma leeral nii tey.
Il faut nga leeral de.
Dama ne dégg leeral.
Dañoo fayoon nit pour mu rey la?
Déedéet.
Wala dañoo fayoon ay nit pour, wala da nga amoon ci ay nit confiance yoo xamante ni bi par contre ñoom ñoo wëlbati ko woon bëgg la Non, mais yaa ngi Révélé, Mara, yaa ngi révélé de.
Non, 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 du loolu yëpp. Loolu daal xoola. Non, non, Loolu xoola, non, loolu yooyu damay ñaan nit ñi rek, bu kenn wóolu kenn, na kenn ku ne wóolu sa bopp. Man sëñ Mara du ma wax lu ñaaw, du ma ko def. Yii Yàlla indi ma, ma koy révélé di ko wax ci dëkk bi, xam nga lu tax? Bëgg nit ñi am jàmm rek. Waaye bu doon sama jëmm ak sama jëmm, li gën a jafe Sénégal la ma Yàlla may mooy man Serigne Mara ñépp ma bëgg. Te nit ñi buñ la bëggee, sa soxla du tag. Te sax man Serigne Saliou daa jiitu ci man ba sama soxla musul tag. Waa bu may alerte loo di leen moytu loo, bul xuus ci débat, bul bokk ci ñiy kaa ak di détail.
Bon, comme bëggoo leeral, comme bëggoo leeral, nañ ko yemale foofu.
Nañ sant Serigne Saliou ne lépp lu ma am moo ma ko defal.
Parce que man dama yaakaaroon ne nit ki nit ki bu la defee tentative d'assassinat wala ñu yabal ko.
Doy na sëkk. Non. Nañ jéggale rek.
Pourquoi jógoo porter plainte wala nga jóg quand même?
Man sama ngor mayuma may pelante nit di ko yendal police mu fay am benn minute.
Man damaa bëgg nit. Gis nga man, jaam ñii, yërmande ji ma leen di xool ak di jàppalante ak ñoom, bëgguma leen a lor. Moo tax ma ne la baal naa ñëpp, waaye nag it kuy bañ a gis Sëriñ Mara, booy boo nga faatu.
Ndax lan? Gën nga samp.
Sëñ Mara à retour.
Ok, gën nga samp quoi.
Sëñ Mara, je suis là.
Ci wàllu seet.
Il est bien habillé.
Pare nga pour
Il est préparé pour tout.
Pare nga pour seetalaat ñu ci état comme ni nga ko daan defee, parce que Bassirou ak Ousmane Sonko quand même seetal nga ñu ci ba ñu egsi fii. Pare nga pour continuer?
Yow man gëmoo ne tàmbalee guma seet. Yow DJ, gis nga réew mii di Sénégal, man la fi Yàlla teg ci jamono jii may waxee ak yow. Loolu li tax loolu tooguma di ko wax nii, ku mu neex ak ku mu naqari la. Boo ko weddee nga ñëw yow ma wax la yow lan la.
Non, man baax na. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, président Bassirou ak Ousmane Sonko. Ñu bari dañuy wax seen tàqalikoo, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Vraiment, lan moo ciy sa xalaat? Ñu bari dañuy bëgg peut-être ñu tàqalikoo.
Ñoom dañoo xamul Bassirou. Bassirou dina fay Sonko ba wis ko. Bassirou bëggutu àggale sax nguur gi. Maa la ko wax man. Kon kuy ku koo xam ne nguur gi da ngaa am yéene Sonko àggale ko, nooy tàqalikoo ak moom? Man nañoo tàqalikoo nag, ñu du tàqalikoo amut. Ñiñ naan nguur day dofloo nit, loolu Bassirou Diomaye Faye bokku ci. Diomaye nguur du ko dofloo.
Le pouvoir rend fou bi ñuy wax du dal Diomaye.
Déedéet.
Ok.
Yéen da ngeen a jàpp ne gor amatul. Sénégalais dafa jàpp ne lépp looy def am na loo nëbbu ci suuf. Ba ci ñaan gii ñuy def, dañoo jàpp ne kenn mënatut a ñaan, kenn mënatut a seet. Wala nga déggu dof daal ne lii xew suba Yàlla rekk ko xam. Te mu xam ne suba bu ne sama jabar toggal ceeb, xamoo ne ceeb lay togg. Te Yàlla gën ñoo xamal lu gën a jege loolu. Boo xamul neel xaw ma, boo manul neel manuma. Waaye di man sama ñaari gaa yi la ma ci waxoon laa ci wax, soxluwuma dara ci ñoom.
Bon, comme da nga tëj Comme da nga tëj woon.
Nañ leen barak ñu defar réew mi.
Parfois ngeen gis ay nit yu nekk ci opposition bi ñuy xaar li nga xam ne mooy féewaloo ci boobule diggante dox ci diggante ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak kooku nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk loo xam ne sénégalais yi ñu si bëri ñu ngi koy waxtaanee ci penc mi, mais loolu nekk na loo xam ne parce que ñu bëri ñu ngi njortu que ni ki nga xam ne mooy Mamadou Dia ak kooku li nga xam ne mooy Senghor mun nañ ko xaar ci diggante ñaar ñi. Gars yi parfois dañuy jaawale ay mbir, ndax ñii boo leen xoolee xam ni déggoo nañu te dañuy waxtaan. Boo leen xoolee rek sortie récemment bi nga xam ne def nañ ko ñoom ñaar, complicité bi nga xam ne nemmeeku nañ ko gannaaw bi nga xam ne ñu ngi doon waaje def li nga xam ne mooy remaniement ministériel, mu nekk loo xam ne gis image yoo xam ne ku ko xool, parce que souvent bu leen fàttee ni image ça parle. Donc boo xoolee complicité bi nga xam ne am na seen diggante, tu sens nettement que ni ñaar ñi ils sont loin de là en fait. Nit ñi fu ñu leen di xaar weesu nañ foofu. Ñoom ñu ngi dem et aussi ñu ngi séentu ay progrès mais aussi avancement ci réew mi. Je pense loolu moo nekk seen i mooy solo bi en fait, liggéey réew mi, ànd booloo liggéey ko. Man lu laa yàgg gëm. Ces politiciens là, ñoom tey jii ku nekk bu indi woon xam-xamam teg sur la table, je pense que ce pays là dépassé woon na fii. Bu ñu fàttee sàcc yi aussi. Tey jii ñu ngi gis ñi nga xam ne mooy CENTIF ak yeneen cellules yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di saytu wàllum finance, li nga xam ne mooy public bi ak yenn yi nga xam ak luubal yi nga xam ne day xew ci biir réew mi. Ñu ngi ciy convoqué ay nit, ñenn ñu ngi annoncé que ni daw nañu, mais aussi am na ñoo xam ñu ngi ci réew mi, ñu ngi jël seen xaalis, mais am na ñoo xam ne aussi ñu ngi fay ci suuf, ñu ngi am problème ak yoon, mais ñu ngi génn fay, après ñu ñibbi seen kër te kenn yëgu ko en fait. Loolu tam dafa jar ñu leeral ko. Waaw, ñun ñi nga xam ne ils sont connus par le public, boo xoolee ñoom rek ngay dégg seen problème ci mbedd mi, mais am na ñoo xam ne ñu ngi am même cas yooyu noonu ñu ngi dégg. Donc loolu nekk na ay liggéey yoo xam ne tey jii nguur gi mu ngi koy def. Foog naa loolu moom moo tax Sénégal jëm kanam. Waaye tey jii xam nga da ngay gis ay sàcc sax di génn di jéem a xool noonu def pour yàq diggante bi, juste pour mën a détourner attention nit ñi et tout ça. C'est des choses yoo xam ne gars yi war nañ ko éviter, mais surtout aussi gars yi di communiquer ci li nga xam ne mooy progrès ak.
Ak réalisation yi nga xam ne état mu ngi koy def, parce que ñun boo xoolee ñun suñu état dañu Macky Sall, côté boobu il a été fort. Boo leen xoolee côté boobu, il a été fort, dafa doon communiquer bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy ay réalisation. BRT bi ci la bokk ak yeneen structure yi nga xam ne mu ngi ko doon defar. Dafa gaawantu inauguré ko balaa muy génn réew mi, donte am na yoo xam ne sax parewul, ñu ngi nekkoon chantier, mais dafa fexe ba inauguré ko balaa élection du ñëw, ba muy seede li nga xam ne mooy réew mi. Donc loolu c'est des choses yoo xam ne état bi war nañ ci veiller, ñuy communiquer bu baax, communiquer toujours, di communiquer ci li nga xam ne ñu ngi koy réaliser, parce que tey jii boo ku jóg danaan ñii liggéeyuñu fi dara, liggéeyuñu dara, liggéeyuñu dara. Ils ont rien fait en fait. Loolu la ñuy dégg parce que ils savent pas ce qu'ils font. Nit ki boo ne yaa ngi liggéey te nit ñi gisuñu ñu ngi liggéey wala waxoo li ngay liggéey, amul sens en fait. Donc il faut ñu bàyyi xel bu baax ci loolu. Bu ko defee ñu bàyyi leen rek ngeen joxe li nga xam ne mooy seen jàngat ci commentaire yi. Di leen wéy di abonné, di partage suñu vidéo, ndax mooy tax liggéey bi di gën a jëm kanam. Jaa ngeen jëf.